Xaaji Maalik nee na alhamdu lillahi, alhamdu lillahi, alhamdu lillahi.
صليا يا إلهي واجزيا أبدا أن محمدنا المختار في القدم.
Mbokk yi, Sopp Nabi Lunette ñoo leen di présenter seeni collection yu ñu am te mu rafet lool. Ngeen mën ci am ay lunettes photogré anti-reflet, lunette médicale correcteur, lunette de soleil. Bu dugg mag baa nga ca Petersen, centre commercial Khalifa Sall. Numéro téléphone ba jàppal 77 130 34 81 wala 76 359 35 53. Qualité nag la yore nag, ma nga noonu. Waaye xaar ko ci Instagram ba ci Sopp Nabi Lunette, xaaraat ko ca Facebook ba Sopp Nabi Lunette. Ba tey dalay accompagner ca TikTok ba. Boutique bu mag baa ngi noonu, efficacité, rapidité, moom rek la ca Sopp Nabi Lunette. Dawal gaaw nga def sa commande en ligne, mu livré la ko ci saasi. Boutique bu mag baa ngi noonu, bul fàtte numéro ba 77 130 34 81 wala nga def 76 359 35 53. Ak Sopp Nabi Lunette rek, ñëppay gis bu baax, di xool bu baax.
صليا يا إلهي واجزيا أبدا أن محمدنا المختار في القدم.
Def lay Mam Maodo woo Baay Cerno Siidu lemi jàlla gën keroog nan ko nel mbay ma ko jox ki hadiyam moo aye tey. Gaa yi seet leen Maodo Malick na mu tolloo ci mayam mbay mi ko yeema ba mu jox koy hadiyal am ko coroy. Gaa yi kon jëm mujj ki wax Maodo Malick Sy nga wóolu, as nga wóolu, mbay la wóolu, boo ko rombee yoon rey.
Billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ñu ngi sant Yàlla bu baax. Ku gis toogaay bi xam ne am na lu xew. Borom kanam yu leer yii di njabootu Sëriñ Babacar Sy, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp seen tur ak seen sant, di leen yëgal ne am na lu xew. Lan moo xew? Sëriñ Babacar Sy moo woote sa Ndar, muy gàmmu. Mu waxoon ne sama baay Maodo mooy màggal yonent bi sa Tiwaawan. Man nag Ndar laa juddoo, sama waajur wu jigéen fa la dëkk, moo tax ma woote foofu muy gàmmum gii. Mu daan wax ne sëñ Mansour, sëñ Cheikh Tidiane Sy, sëñ Abdou Aziz Al Amin, Pape Malick, ñoom ñëpp Yàlla na yàqu seen leer. Dinaa leen jox paas yéen ñëpp, jox leen yóbbal ngeen dem Ndar. Ku si demul bu loon dee bu ma siyaare. Ku wax loolu njabootam nag astaak ñun. Kon nag ñun ñëpp ñu ngi woote si gàmmu Ndar, muy daayatu kiram mi nga xam ne dañ ko tegoon si loxo. Ñu ngi si woo ñëpp, bépp jullit ñu ngi lay woo, rawatina ak ñun ñu nekk si taalibe Sëriñ Babacar. Li ko Yàlla may mooy lu kenn mësul am fii, muy xale yoo xam ne xamuñu benn Sëriñ Babacar, gisuñu ko fenn, xamuñu ko, te ñoo ko gën a bëgg ñëpp ñi ko fekke. Loolu moo yéeme si dëkk bi. Kon nag nañ woo ñëpp, ku dul tijaan sax woo nañ la si biir. Man gis naa sax nit koo xam ne nee na taalibe Sëriñ Fàllu laa, mu génn kurusam ne ma gis nga kurusu tijaan laa yor, nga xam ne bëgg na ko. Man xamal ko ne ko sëñ Fallou de ak sëriñ Babacar ay xarit la ñu woon. Sëñ Cheikh Tidiane Sy ba mu defee téléphone si Tiwaawan, mag ñi di ko kalaame ne li tax mu def fi, sëñ Babacar ne pat. Ñu toog ay fan, téléphone ba sene, sëñ Fallou moo si woote. Mu ñëw ne ko kan? Mu ne ko sa baay laa soxla. Sëñ Babacar jóg ñëw jël téléphone bi ne lii amul woon, ndaw dina jóge Touba ñëw Tiwaawan, wala ndaw di jóge Tiwaawan dem Touba. Kon nag ñu xam ne loolu lu yàgg la. Ñu ngi si woo ñëpp, woo ñu rek njaboot sëñ Babacar. Lépp lu ma maam Maodo am, Woo nañ la si biir. Bari na ay buntu kër nag. Alaaji Maalik dafa bari ay buntu kër. Ñoo ñëpp ñu ngi leen ci woo ci gàmmu gi. Waa Daayiratul Kiram ñu ngi invité ñëpp, surtout suñu mbokk waa Ahmadiyya, ñu ngi leen di woo bu baax ci gàmmu gi. Ñun ñëpp ñoo ko bokk, parce que Maodo moo jur lépp. Kon nag ñu ngi si woo ñëpp, di si woo daayira yi, di si woo fédération yi, ak suñu mbokk mi maam Ousmane Samb mi nga xam ne moom ñoo yore liggéeyu kër gi. Liggéeyu Serigne Babacar moo ko yore. Li ko indi woon mooy sa jamonoy Senghor, grève bu amoon 68, ñu ne Senghor ne du joxe alkaati gàmmu Tiwaawan. Sëñ Cheikh woo ñoom sëñ Abdou ne ko ñooñu lan lañu, ay nit lañu. Ñu ne ko waaw, mu ne kon nag nañ formé ay nit. Moom ñoo formé ñoom maam Ousmane ñii tey ba léegi ñoo yor liggéeyu kër gi. Ñu leen di ñaanal Yàlla ñoom itam, parce que dañuy defar ba mu baax, ñu ñëw toog. Kooku la koy defar war nga ko ñaanal Yàlla, sant ko. Gàmm gi nag nañ ko fonk bu baax a baax a baax. Sëñ Babacar doon na wax ne su ma soxlaa, yow nga am soxla, nga bàyyi sa soxla dem dox sa soxla, ne sa bos du sotti te sama bos dina sotti. Kon nag nañ dindi suñ soxla yépp def ko si yoonu Ndar, teel a jóg, teel faa egg. Yal na Yàlla may ñu fekke ak tal. Yàlla bu kenn am ngànt, Yàlla def si poos yi dara, ñu yóbbu yóbbaale ay nit. Waaw, ñun ñëpp nañ def loolu, nañ dem yóbbaale ay nit. Waaw, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Billahi samil alim mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki am di jàmm yi, ñi ngi ñëw fii ànd ak sunu wayjur yi di Daayiratul Kiram, di leen wettali si programme boo xam ni si seen loxo ma sa nekk, muy gàmmu Cheikh Seydi Aboubacar ci sa Ndar. Déglu nañ li ci président Baye Mansour wax. Loolu nag mooy baat bi nga xam ni moo nu war a tënk nun ñëpp. Gàmmu gi nag su fekkoonte ni aw jàmbur sax ñoo ko organiser, tudd ko Seydi Aboubacar Sy, dafay jaadu ñun ñi njabootam ak képp ku lu bëgg lu baax nga takk seen digg dem fekk ji ko. Rawatina nag bi nga xam ni moom si jëmmi boppam moo ñaan ni bu gàmmu Ndar jotatee ku ma am demal ma fa. Ñu tudd gàmmu, tudd Seydi Aboubacar, tudd Ndar. Gàmmu nag la way juram ma waxoon ni nañu ci sax di ko màggal, wax ni ala azimu laylal wiladati xisbatan, ndax iza lam yakun naxwal xaraami udulu. Mu wax ni wa mawliduhu bihi sharafun wa xayrun fa fi taazimi in jaahu sujun. Kon mu di cadre bu way juram wa validé, ëmb si nag lépp lu tax si jamono ndaw man si jariñu naan si leeru yonent bi. Seydi Aboubacar Sy santaane ko, te damay wax ni waxam ja ku ma fa am, ku ma am demal ma sa ja, tax na war na tax ñi mu am ñëpp dem. Ku ma am demal ma sa war na tax ku mu am nga takk sa ndigg dem. Bu dee Ndar nag, ñoom dañu nit dina jox valeur fa mu juddoo. Te it li la yéem mooy boobu fibre patriotique, xaw ma citoyen, ni mu leen ni mu amee solo. Gis nga yonent bi na mu meloon ci Makka, daanaka noonu la Seydi Aboubacar Sy mel ci Ndar. Waaw, waaye bokk na ci cëru Ndar mooy la fa Seydi Aboubacar juddoo, di waaris bu matale ci yonent bi, ci Cheikh, ci Seydil Hadji Omar, ci Seydil Hadji Malick. Kon juddoo ga mu juddoo Ndar dolli na valeur Ndar. Moom itam mu accepté ko, wax ni fa laa juddoo, cër yi André la bokk, waxal ko boppam. Kon mu wax ne bu jotatee nañu dem màggal juddu Seydina Muhammad, ñu dem defal ko ko sa Ndar. Loolu nag moo tax dawaayir yi obligation la si ñoom ñu dem fa, taalibe yi obligation la si ñoom ñu takku dem fa. Di ñaan Yàlla kon ñun ñëpp daayira yi, ñun ñëpp soppey sëñ Babacar Sy ak njabootam, jullit yu baax yi xam lu baax, jullit bu bëgg lu baax te xam ko te di ko sàkku, ak sax kuy citoyen sénégalais rek, ñu xam ni ci citoyen bu mag am na lu mu santaane woon gannaawam, ñu war a ànd dem Ndar màggalal ko juddu yonent bi foofa. Ñu di si oote incha allahu taala le 27.
Ñu àndandoo ñun ñëpp dem. Ñi fare Cap Vert nag, ñoom Yàllaa leen ci jox cër, te mooy Daayiratul Kiram. Convoi bi fi départ, xëj na ñoom Abdou ak ñoom Njànko daañu ñëw ci wax leen lan mooy itinéraire programme bi. Ñu xam ni daal ci ndigalu Cheikh Seydi Aboubacar Sy Mansour, si ndigalu rakkam ju tedd ji di sunu mag Seydil Hadji Malick Dabakh, ci ndigalu Cheikh Seydi Aboubacar Sy Dabakh ak ndigalu Seydi njaboot Seydi Hadji Malick yëpp, ndigalu Cheikh njaboot Seydi Aboubacar, sëñ Mansour Sy Jamil, sëñ Mansour Sy borom daara ji, njabootu sëñ Mansour borom daara ji, sëñ Mansour Sy Al Maktoum, ñoo ñëpp ànd nañu jox seen kàddu Seydi Mouhamadou Moustapha Sy Al Amin. Ñu ànd dem waajal Ndar, incha Allahu, que sëriñ bi, xalifa bi di yabal ñëw wettali nu, nu dem Ndar ngir demal fa Cheikh Seydi Aboubacar Sy. Kàddu yi rek lañ doon yëkkati di ko teg ci kàddu gi jëkk war a jëkk jib, muy kàddu kiram. Yàlla nañu Yàlla may fekke ak tal, Yàlla yéwénal ko te jàppandal ko na mu ñu ko daan defale. Di si oo nag kilifa yëpp, njiiti réew mi, soxna Mareem, di si oo meeru Ndar, ànd ak wax dëgg Yàlla commission ba fédération Tidiane ba nekk Ndar, Alaaji Bàcc Sekk ak ñi mu àndal. Loolu daal ñu ngi yemale kàddu foofu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Samiun alim min sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Bokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen baal wax, di leen baal, di jiital ci nuyoo bi nag Serigne Babacar Sy Mansour, xalif général des Tidianes, ak bokk yi mu jaboote yépp te ñun ñu bokk ci. Yàlla na ko Yàlla defal wér, yàggal taxawaayam. Mooy may sof rek sama kaddu si ñi nga xam ne ñoo ma jiitu, di président Daytul Kiram ak président national bu commission bi, muy Maam Ousmane ak président Mansour Diagne. Yàlla na Yàlla yàggal seen taxawaay. Ñun nag li ñuy wax, bu dul woon itinéraire bi, ñoom li ñuy wax war nañu mën a doy sëkk, wax dëgg Yàlla. Ñun nag dañu ne si kanam convoi bi, loolu moo ñu wax loo. Ñuy wax rek nag ne comme niñ ko daa defee, ñu ngi déparé fii ci Abbas Ndaw, ci yoon boobu boo rek kër El Hadji Gànn ci Gueule Tapée foofu. Ñu koy yëgal suñu bokk yépp. Ñuy wax ne ñëpp, góor, jigéen, mag, ndaw, ne ñëpp a jóg, ñu teel a jóg, solu ba rafet, ñëw dugg ci kaar yi, discipliné, toog te déglu responsable kaar yi nga xam ne ñoom ñoo leen yor. Ñii responsable yi tamit, ñu di leen fàttali ne ku jëm ba Ndar war nga jël carburant avant ngay ñëw foofu. Carburant bu leen ko Yàlla man loo, fanaanoo leen ko, ngeen waxaax loolu transporteur yi ngeen xam ne ñoo leen di jox kaar yi. Kaar yi tamit buñ déparé, ngir Yàlla nañ toppante, soxlaaw ñu kenn di doubler kenn. Buñ déparé fii, ñu ngi jaar fii si 37, jaar nii, génn jël Centenaire bi, génn jël fële lycée kële El Hadji Malick Sy, jël autoroute bi. Buñ jëlee autoroute bi ba foofu, buñ génnee, buñ jàllee pour Pikine, buñ bëttee pont Pikine bi, foofu la ñuy fekk waa Caaroy, ñoom Njaga Sambarga bële ak waa ak loolu kax fi boobu ak ñoomin Pape Dieng, ñooñu ñoo nekk côté boobu, ak président Habib Diaw ak ñoomin Mafali Gueye, ñooñu ñëpp ñu fekk leen foofu, ñu taxaw, ñu jël leen yóbbu leen. Bu ñuy demee ba Tëngéej, fa la ñuy fekk ñoom président Pape Ndiaye Yaadi ak ñoomin Moustapha Gueye mu baax moom. Yal na Yàlla guddal seen fan, Yàlla dëgëral seen taxawaay ak seen ndaw lale di Maxet Diop, yal na Yàlla fay leen. Buñ demee ba Bargny, fekk fa ñooñu ay ñoom Moussa Seck, yal na Yàlla fay ko, ak Babacar Ngom yéen, ñooñu ñëpp ñu fekk leen, ñu taxaw, ñu jël leen. Convoi bi nag dañ bëgg ngir Yàlla, gendarme yooyu fa nekk, ñun li ñuy liggéeyal, nañ leen déglu. Responsable kaar yi, na ngeen déglu gendarme yi, lu ñu leen defloo ngeen def ko. Te kuñ ci jox macaron na nga ko taf, ku ci taful macaron bëgg a dugg ci convoi bi, gendarme yi dañ lay génn. Bon nag kuy taalibe te nga jël kaar, jegeñal sa responsable daayira mu jox la macaron nga taf dugg ci convoi bi. Bon nag loolu la ñuy wax ñëpp ñu def ko. Buñ demee tamit ba voie de contournement bu Thiès, foofu la ñuy jàdd. Buñ jàddee voie de contournement bu Thiès, buñ demee ba sa bopp jumaa jooju, foofu la ñuy taxaw, mayaat nit ñi ñu waajaat, préparé waat ba ñëpp li 15 minutes lañ fay taxaw. Buñ paree ñu génne jubal Tiwaawan. Buñ demee ba Tiwaawan dëkk duñ fa taxaw, Fa la ñu fekk soxna su tedd soosu muy soxna Kala. Waxtaan nañu ak moom keroog, mu rafetlu jotaay bi, rafetlu tamit ànd bi, mu mobiliser lu bari, lu bari, lu bari si ay car, taxaw ñu foofu di ñu xaar. Bu boobaa ñun tamit responsable yi nga xam ne ñoom lañ jiital fii te ñuy président yi, bu boobaa nañ ñu may bu président Kiram jàllee ba pare, soxna Kala ak beneen oto bi nga xam ne moo siy topp, keneen ku siy topp mu door ci topp. Bu boobaa nañ déglu organisateurs yi, li ñu leen defloo ñu def ko. Bu boobaa rek yoon wi dina mën a jub. Bu boobaa buñ déparé ñu ngi jaar foofu génne jël sapeur pompier si yoon woowu ñu daa jaar, foofu lañ daa jaar, fi ñu jaare woon fa lañ daa jaare, jaar si ginnaaw corniche bi, jël allée Serigne Babacar Sy, jaar si buntu Al Amin, foofu lañ koy fekk sëñ Moustapha mu taxaw ñaanal ñu, ñu door a continuer jàdd si kër buntu kër père génn ji fële. Léegi bu ñu demee ñu jël yoonu Tëngéej, yoonu kii bi, yoonu Ndar wi. Bu ñu demee ba Louga foofu la ñuy taxawaat. Bu ñu fa yeggee 1h30 fa la ñuy taxaw. Bu ñu fa yeggee 2 heures moins fa la ñuy taxaw, ñu taxaw julli ba pare waajaat foofu nag départ door a dugg Ndar. Bu ñu laa yegg Ndar dinañ taxawaat convoi ralentir tuuti, oto yi tegloowaat mu rafet. Président kay wax léegi mu ne convoi bu duggee Ndar rek dafay am beneen dimension bu nga xam ne moom la ñuy fekk Ndar. Loolu nag day rafet. Bon, ñun ñi nga xam ne ñun la ñuy teeru di rafetal, ñun nañ rafetal. Ñi nga xam ne ñoo ñuy teeru buñ ñëwee xam ne si ñun lu rafet lañ gis su ñun. Fa la ñu fekk président Tanor Mali ak waa Koskas yëpp ñuy rafetal ñoom tamit. Yal na Yàlla fay leen. Loolu yëpp daal ñaan Yàlla, yal na Yàlla yóbbu see jàmm. Suñu kilifa yi nga xam ne it ñoom la ñuy moo ñuy fekk see foofu di taxawal mbir moom, yal na Yàlla jàmmal leen, teg leen si yoonu jàmm, ñu dem si jàmm, toog foofu si jàmm, dellu soit si jàmm, fekkaat si dëkk bi jàmm. Wa ma zalika lay bi aziz. Wa salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ngeen baal ñu wax.
Amral mawla alxalifat raxtuhu bi ixyaihim fiha alwiladata bil ju'di. Moom la kilifa yu tedd yi wax léegi bi Alxaaji Mansour Diagne ak Alxaaji Maam Ousmane Samb ak Alxaaji Ñanku Diagne. Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy moo wax ni digal nañu moom sëñ Babacar Sy pour ñi dem ci Ndar pour màggal fa guddi juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Laxat amral mawla alxalifati raxtuhu bi ixyaihim fiiha, moom Ndar alwilaadata mooy guddi juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Comme ni ñu ko waxee, duñu ci jaaraat, dañuy fàttali nit ñi rek que ni gàmmu gi jeunesse bee ko moom. Te président Maam Ousmane Samb wax na ko, jeunesse bi nag seen héritage dañ koy approprier. Mooy képp ki nga xamante ni yaakaar nga Seydil Hadji Malick, yaakaar tarixa bi ak ñamu am, am cofeel ci Cheikh Seydi Aboubacar Sy ak rakkam yi, gàmmu googu sa gàmmu la. Na nga ko jël bras à main. Yaa xam fan nga nekk ci biti réew wala ci réseaux sociaux yi wala ci daayira yi wala ci coordination yi wala ci jamiya yi, na nga xam ne tey sunu maam jooju di sëñ Babacar Sy am na benn bés boo xam ne woote na ko ca Ndar, ñu jàpp ko le 27 mai 2023 ci lycée Charles de Gaulle ci Ndar, ci teewaayu xalifa bi ak njabootu Seydil Hadji Malick yépp. Kon heure de départ bi, ni ko président Ñànk waxee, ñu ngi jox ñii nekk Cap-Vert yépp, incha Allahu 7 heures nañu daje ci siège Daairatul Kiram, moo nekk fii ci hôpital Abbas Ndao. 7 heures, 8 heures, incha Allahu danañu départ convoi bi pour dem jaar fa ñu jaar te président Ñànk wax na ko. Li ci des rek mooy ci ndigalu Alaaji Bàcc Seck ak Alaaji Maam Ousmane Samb ak Alaaji Mansour Diagne ak président de fédération yu ko sekk fii ci Cap-Vert, Alaaji Yaadi Gueye bu Tëngéej, président Rufisque, Alaaji Moussa Fall Seck, président fédération bu Bargny, Alaaji Babacar Ngom, président bu fédération bu Yène, Alhaaji Cheikh Ahmed Tidiane Niang di président bu fédération bu Thiaroye, Abdourahmane Paye di président bu fédération bu Dakar ak coordination yu ko sëkk, président bu fédération bu Sendou, Alaaji Man Bay Sis Ndooy, ànd seeg fédération yépp au niveau national, dem wéttali ji Alaaji Bàcc Seck ci bésam boobu nga xamante ne tey ñoom la ko Cheikh Seydi Aboubacar Sy jox, ndax dëkk ba mu fa dëkk ak na mu mel ak moom. Président Maam Ousmane Samb wax na ko léegi. Kon boog woote baa ngi noonu le 27 mai 2023 ci lycée Charles de Gaulle bu Ndar. Ñu ngi woo ñëpp, njaboot Seydi Hadji Malick yëpp, taalibe yi, ñoom ñëpp ñu ñëw pour demal sëñ Babacar Sy radiyallahu anhu foofu ca Ndar.
Looloo ne woon kàddu yi ñu ciy teg. Salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
صليا يا إلهي واجزيا أبدا محمدنا المختار في
Mbokk yi, Sopp Nabi Lunette ñoo leen di présenter seeni collection yu ñu am te mu rafet lool. Ngeen mën ci am ay lunettes photogré anti reflet, lunette médicale correcteur, lunette de soleil. Bu dugg mag baa nga ca Petersen, centre commercial Khalifa Sall. Numéro téléphone ba jàppal 77 130 34 81 wala 76 359 35 53. Qualité nag la yore nag, ma nga noonu. Waaye xaar ko ci Instagram ba ci Sopp Nabi Lunette, xaaraat ko ca Facebook ba Sopp Nabi Lunette. Ba tey dalay accompagner ca TikTok ba. Boutique bu mag baa ngi noonu, efficacité, rapidité, moom rek la ca Sopp Nabi Lunette. Dawal gaaw nga def sa commande en ligne, mu livré la ko ci saasi. Boutique bu mag baa ngi noonu. Bul fàtte numéro ba, 77 130 34 81 wala nga def 76 359 35 53. Ak Sopp Nabi Lunette rek, ñëppay gis bu baax, di xool bu baax.
صليا يا إلهي واجزيا أبدا.